Rey biñ may rey du soxor ci man.
Dëgg la.
Ñeneen ñi mosta rey, ñoom la ñuy woo ñu ñëw wan leen ne leen Taïb Socé mi reyoon nit nii lañ koy reyee.
Leçon la.
Leçon la pour ñeneen ñi, dootuñ ko def. Dootuñ ko def. Mais bu fekkee boo reyee nit ñu bàyyi la tëj la tuuti la nga ne ci mbedd mi dox. Rey nit day yomb, dootu ko raw.
Na ngi déglu ba léegi seen tafsir alquran ci suratul Maïda. Imam mi ngi jël verset 32.
Aywa.
Min ajli zalika katabna ala bani Israil.
Merci. Foofu laa la bëggoon a wax ne la keroog la Yàlla woote droit de l'homme. Maa ngi ciy invité les droits de l'hommiste, nañ xool aaya boobu. Maa ngi leen di invité ñoom ñëpp. Moo tax bu ma gisee ñuy défendre yenn yi rek dafa may jàpp, dama ne yéen fi ngeen jëlee soriwut. Barke Yàlla, te bu leen neexee ñu def débat man ak ñoom. Lu leer la lay wax. Waxantuwuñu.
Aha.
Waaye waxantuwuñu. Xam nga Qaabil moo njëkk a rey Habil.
Dëgg la.
Mooy premier doomu aadama bu ñu rey.
Dëgg la.
Waaw, pourquoi Yàlla ne bi loolu histoire boobu bi mu passé, ah, bi mu passé, min ajli dalik, min ajli dalik, ngir loolu, ngir li Qaabil rey Habil, mu doon ki ñu njëkk a turu deretam. Katam naa ala bani Israil, ci la farataale ci bani Israil man Yàlla. Lan la maanaam lan la farataal ci ñoom? Annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ard, ku rey nit te reyut nit wala mu nekk di yàq ci kaw suuf, fa ka annama qatala nafsan jamian, mel na ni rey na humanité ñëpp la rey.
Aha.
Waaw, nga rey nit te reyut nit wala nga rey nit te nekkul di yàq. Mais Habil lu mu def? Habil lu mu def?
Innocent la.
Habil mi Qaabil rey ban toor la def?
Nothing.
Innama yataqabbalu lahu min almuttaqin.
Dëgg la.
Man defuma dara, dama xool li gën a baax ma joxe ko ngir Yàlla, Yàlla nangul ma ko. Yow nga xool li gën a bon nga joxe ko, Yàlla rejeté ko. Lan la def?
Ok.
Comme que nag dañuy rey nit mu nekk innocent, moo tax Yàlla wàccee droit de l'homme.
Mooy lan?
Min ajli dhalik, ngir loolu, xoolal, ngir loolu, ngir lan?
Ci geste boobu.
Li Qaabil rey Habil.
Geste boobu.
Geste boobu te deful dara. Katab naa ci la Ci la faratal man Yàlla ala bani Israël, ci bani Israël, parce que histoire bi Yàlla yónnent bi bani Israël la ko doon nettali.
Faratal. Bien sûr.
Comme que Qaabil moo rey Habil te deful benn toor ndax tur deret, Yàlla mu ne looloo tax ma wàccee ci bani Israël droit de l'homme. Dama lay wax lu leer.
Dëgg la.
Droit de l'homme mooy lan? Du défendre droit de l'homme. Yow du naan lay défendre droit de l'homme. Alxuraan a ngeen di défendre droit de l'homme, di interdire rey nit parce que Qaabil rey na Habil, mooy premier assassinat ci ñu njëkk a rey. Kon nga gis ne maanaam faka maanaam ku ko def faka annama qatala nasa jami'an, dafa mel ni rey nga humanité ñëpp. Benn nit.
Donc boo reyee benn nit.
Benn nit nga rey ko, mel na ni rey nga humanité ñëpp. Loolu la Alxuraan wax.
Kon noonu la baakaar bi toll.
Moo tax nit bu reyee nit te deful dara dañ ko war a rey. Dama lay waxal de.
Dañ koy éliminer.
Dañ koy éliminer, c'est normal. Gars yi nag dañ naan la non, islam dafa berberi. Discuté naa ci ak benn soxna, ma dégg ko ci télé yi.
Mais loolu nan wax imam.
Mu naan islam dafa berberi.
Mais rey pour rey.
Dama lay waxal rek, islam dafa berberi. Boo waxee ñu ne non, maanaam ki ko rey boo ko reyee taxul que la ñëw, mais ki ñu rey moom du l'homme, amul droit. Boo faatoo perte nga. Moo tax seen droit de l'homme gi, mais nañ ko seetaat, baaxul sa waay. Yow daal ki tooñ ngay défendre, ki ñu tooñ moom dee na, moom jeex na, mais baaxul. Même na ko Nations Unies teg baaxul laa wax, lu leer laa lay wax.
Ok.
Ñun lu leer laa lay wax, parce que nag boo reyee nit te deful dara, mais nañ la rey, parce que rey bi ñu lay rey du maanaam dina tax du encourager reyaate yi bari. Ñoom nag dañ naan la xam nga lu ñuy layee. Peine de mort dëkk yi ñu koy def ca fa la rey ba gën a bëree, loolu la ñuy wax, loolu du lay. Yàlla li wax def ko rek. Boo damee bañu nit ñu damm sa bëñ, boo bëttee bëtu nit ñu bëtt sa bët, parce que bët du lu ñuy jënd Amérique, benn la, Yàlla ko defar, bu yàqoo c'est fini, yowmal xiyaam rek.
Al aynu bil ayni.
Al aynu bil ayni, alquran dafa mandu, bët ak bët, bëñ ak bëñ, bakkan ak bakkan.
Sinn bil sinn.
Walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab.
La loi talion la.
Mais merci beaucoup.
Loi talion.
Ah, loolu mooy loi saa waay, loolu mooy loi. Mais yow daal boo faatoo, bu gaa yi ne faat nañ ko, droit de l'homme yi jóg di défendre ki reyate.
Kon foog imam kii tooñ moo xam ne li muy tooñ ñi lam ca gobe
lam ca mën a jëlee. Xam nga sax tey man bu ma reyoon nit, misaal la jox, su ma reyoon nit, rey biñ may rey du soxor ci man.
Dëgg la.
Ñeneen ñi mosta rey ñoom la ñuy woo ñu ñëw wan leen ne leen Taïb Socé mi reyoon nit nii lañ koy reyee.
Leçon la.
Leçon la pour ñeneen ñi, dootuñ ko def. Dootuñ ko def. Mais bu fekkee boo reyee nit ñu bàyyi la tëj la tuuti la nga ne ci mbedd mi dox. Rey nit day yomb, dootu ko raw. Te bakkan dafa fort. Yonent bi nee na Yàlla mi bind bakkan kese moo yeyoo rey bakkan. Waaw, mais yow bindoo bakkan, di fi jëlee bakkan. Fi Yàlla jaar ba bind bakkan da koo xam. Yàlla bind bakkan nga jëlee ko fi yow. Moo tax Yàlla teg droit de l'homme. Xoolal, min ajli dalik, dama ci alquran, Min ajli dalika katabna ala bani israil man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka annama qatala nafsa jamian. Benn doomu aadama nga faat ko, Yàlla mu ne ni mel ci bàkkaar mu ngi mel ni faat nga humanité ñëpp, doomu aadama yëpp nga rey.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Wa man ahyaaha.
Wa man ahyaaha, waaye ku ko dund, xoolal ku bàyyi bakkan di ko defar, di ko jox, di ko toppatoo, di ko dimbali, di ko taxawu ba mu dund taxaw, fa ka annama ahya nasa jamian, mel na ni humanité yëpp nga fexe ñu dund.
Ok.
Sëñ bi alxuraan moo rafet waay. Alxuraan la rafet waay. Boo reyee bakkan mel na ni rey nga doomu aadama yëpp, boo fexee ba bakkan dund taxaw mel na ni maanaam taxawal nga adduna bi yëpp. Sëñ bi lii mooy mandu.
Ok.
Lii mooy mandu, lii mooy adulu, lii mooy justice.
Te li ci alxuraan la nekk.
Di alxuraan la, kenn da koo ñemee weddi. Kan moo koy weddi? Kan moo koy weddi ak doomu aadama ban moo koy weddi ñu ñaanal ko Yàlla? Kan moo koy weddi?
Est-ce que
Léegi nag ci la ñëw ci bani Israël. Walaqad jaahum rusuluna bil bayinat summa inna kasiran minhum ba'da dalika fil ardi la musrifun. Man Yàlla ñoom jox naa leen prophète yu bëri, mais ñëwu prophète yu bëri yooyu yëpp terewut ñoom ci kaw suuf yàq rek lañ fi nekkee.
Ok.
La musrifun, dañooy exagérer ci ak mbon. Kon gis nga ko, alquran baa ngi noonu. Wala neexee ñu def jàngat bi.
Dañuy ñëw ci leçon yi.
Voilà, ñu ñëw ci leçon yi.
Kon mbokk yi.